Alxuraan la di jàngal ba sëñ daara yéen a gën, bu ngeen gënee yéen a gën, bu ngeen gënee yéen a gën. Waaw, kon ñu fas yéene jox Oustaz kàddu gi mu tàmbali waxtaan wi ndax waxtu bi dañoo jot. Asalaamaaleykum Oustaz, bismillah.
Asalaam wa rahmatullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, noo ngi julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu jàppale ñu ba lépp luñ fi wax mu doon luy jariñ. Waaye di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci Ramadan bii nu nekk, nga xam ne sori na lool, liñ ci jot a woor, jëf ko ci lu baax, wax ko ci, Yàlla nañu ko sunu borom bi tabaraka wa taala nangul. Li ci jot a am ci njuumte, Yàlla nañu ko suñu borom bi jéggal. Gannaaw loolu, noo ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo sos lii ba looloo sabab ñu ñëw fii war a wax ay kaddu gannaaw bi ngeen waxee ba àggal. Kaddu alquranul karim nag benn kaddu dong la, bu ko kenn xase ba wax, keneen ku ñëwaat ca la waxoon ca ngay jaaraat. Te fekk naa fi ñoo xam ni leer na ma ne yaqiin buñ jëloon kàddu gi daañ mën a wax loo xam ni ñun suñu xam-xam du fa sax ak dañuy toog jariñu ci ñoom. Gis naa fi ci ñoo xam ni loolu mën nañ ko taxawee lool. Kon dañuy dëggal li mbokk mi wax ci ak yaatal, ci ak yaatal. Loolu moo sabab ñu jóge Faas ñëw fii. Li sunu wayjur wi wax léegi, fekk Cheikh Khalifa Gueye moo ko waxoon lu jiitu, mel na ni yéen ñii ngeen xam ne yéenay sëriñ daara yi, yéen a gën ci àdduna. Loolu bu ko sëñ Khalifa Gueye waxee, da ko jëlee ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo leen ko seedeel yéen, nee na xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki gën, mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale ci wat. Suñu wayjur wii nii dëgg la, ndax li fi gën ki koy jàngale moo fi gën. Alquranul karim mooy ngën ji téere. Mboolem lu waay di yëkkati ci àdduna muy kaddu, alquran a ko féete kaw, gën ko teg ci. Suñ borom tabaraka wa taala dafa wax ci alquran mu ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Nee na ñun ñoo wàccee alquranul karim te ñun ñoo koy wattul suñu bopp. Yàlla nag du wattu alquran ba noppi bañ a wattu ka koy taxawal. Ba ca des mooy yéen ñii it, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa seede ni yéenay gaayu Yàlla yi te yéenay féete suñu borom tabaraka wa taala. Yonent bi daa am bés mu ni Yàlla day am na ay gaay fii ci àdduna, am na fi it ay féete, nga xam ne suñu borom bu doon ñëw fii ci àdduna ci ñoom lay dem dalal leen, la muy wax ñoom la koy waxal, bu noppee dem ñibbi. Ñu laaj ko yonent bi ñooy ñan, mu ni ahlul qur'aani ahlullahi wa xaasatu. Nee na waa alqur'aan ñooy ñooñi suñu borom te ñooy ak péeteem. Waa alqur'aan mooy ñan? Ña koy sàkku ak di ko jàng di ko jàngale. Ñooñu it yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa seede ni bu ngeen nekkee di ko jàng ak di ko jàngalante, sun borom tabaraka wa taala dana yebal ay malaaka nu ñëw ci bërëb ba ngeen koy jàngee ak di ko jàngale, jël seeni laaf di leen ko yiir, di leen ko muur. Loolu mi ngi bokk ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala jëm ci jàngkatu alquran bi ak jàngalekat bi. Noonu la demee. Ba ca des mooy lu ma waxoon bërki démb, alquranul karim gën gi mu gën Daa tax mboolem lu lënkaloog moom da ngay gën sa morom, mboolem lu ànd ak moom da ngay gën sa morom. Misaal bi niñ ko waxee woon mooy suñ borom tabaraka wa taala moo ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Yàlla mu ni weer wii di ramadan, weer wii di weeru koor, ci la wàccee alquranul karim, def ko muy ak njub ñeel nit ñi ñépp, di leeral lépp loo xam ne lu lëndëm la. Moom alquran ci weer wi la ko Yàlla wàcce. Te yonent bi seede na ni mboolem fukki weer ak ñaar yi suñ borom amal, weeru koor moo ci gën. Sabab bi mooy alquran la Yàlla wàccee ci weer wi di ramadan. Kon ramadan ànd gim ànd ak alquran tax na mu gën yeneen weer yi ca des yépp. Yàlla waxaat ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Mu waxaat ni inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin. Yàlla mu ne wàcce nañu alquran ci guddi laylatul qadr. Yàlla ne na wàcce nañ ko ci guddi gu barkeel lool muy laylatul qadr. Te Yàlla seedeel na boppam ni mboolem guddi yi am ci at mi yépp, guddi laylatul qadr moo leen gën fuuf ba gëne leen lu ëpp junni yoon, wala boog lu kenn xamut mu toll. Yàlla mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Genn guddi laylatul qadri moo gën nga jaamu suñu borom junni weer. Maanaam ki dund 83 at ak lu topp, ki ko dund mës sa mooy Yàlla, mës sa def lu bon, léppam lu baax la, ki ko dund guddi gii moo ko gën. Waxul ñoo yem de, moo ko gën, muy guddi laylatul qadr. Lu tax? Parce que suñu borom moo wàcce alquran ci guddi googa. Gannaaw ci guddi ga la wàcc, day gën guddi ya ca des yëpp. Loolay alquranul karim. Ba ca des mooy ci biir mbindeef yi ci boppam daa am ku ci suñu borom tànn wàcce alquran ci moom, muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ngën ji mbindeef, moo gën nit ñi ñépp, yonent bi leen gën. Kon mbindeef Yàlla yi yépp yonent bi leen gën. Mooy nit ki gën a jege suñu borom tabaraka wa taala, mooy ki gën a bëgg Yàlla ci nit ñi, mooy ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi, mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën a jege Yàlla ci nit ñi. Lu tax? Parce que alquran a wàcc ci moom, mu xam ko lool. Kon gannaaw alquran day wàcc ci moom, day gën moroomam. Loolay alquranul karim. Ba ca des mooy bu Yàlla di wàcce alquran, faw mu wàcce ko ci aw xeet, aw askan, aw nit. Ci wan xeet la ko Yàlla wàccee? Ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam la Yàlla wàccee alquranul karim. Yàlla seede waat ni gannaaw ci xeet wi laa ko wàccee, day gën mboolem xeet yu mu dendal. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon yéen yi xeetu bu yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo gën ci mboolem xeet yi yépp, ndax alquran a wàcc ci ñoom. Ñu wàccaat ci nit ñi ci seen bopp ci partage bi. Kon ki Yàlla dogal mu jàng alquran ba maîtriser ko, dellu fas yéene ko jàngale ji waat ay doomi jullit, da ngay mujj gën sa morom. Xayrukum doog a dikk, man taallama alquran wa allamahu. Yow mi nga xam ne da ngaa xëy suba teel jàng alquran ba yëg ni jàng alquran, nga jóg dem doxi say soxla, wallahi alazim yaay gën a yëg ak féex ki xëy rek dem aw yoonam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mathalu alladi yaqra'u alquran walladi laa yaqra'u alquran ka mathali alxayyi walmayit. Nee na waa ji jàng alquran ak ki ko dul jàng, seen misaal mi ngi mel ne dund ak dee. Diggante dund ak dee, defe naa dund nañu gën a la gum, moo ñu gën a la gum dee. Kon ki jàng ki dul jàng mi ngi mel ne ki dee ak ki deewut. Te ak it noonu la, ki jàngul alquran dee nga, ki jàngul alquran Kooku dafa dee. Mooy ñi nga xam ne seen xol wow na, parce que ñoom tëx nañ, lu nañ, summun bukmun umyun fa hum laa yarji'un, parce que mënatuñoo dellu si. Kon alquran noonu lay def. Alquran ci boppam mu dikk nag ci lenn ci ay ngëneelam ak li muy def ak ni ko sunu borom ja misaale moom Yàlla. Yàlla daa misaalal boppam alquranul karim. Nee na alquran ji ñi ci nekk di ko jàng ak di ko jàngale, waaye di ko jëfee, buñ fàtte nag jëfe gi ci la bokk. Saxaaba yi, yal na Yàlla gërëm leen, dañ daan wax ni bu ñu jàngee 10 laaya ci alquranul karim, dañuy bëgg jëfe loolu ba noppi doog a dem jàng ji leneen, waaye duñ jàng rek di wéy di dem. Faw nu jëfe luñ jàng ba noppi doog a jëfe leneen. Yàlla nag wax ci alquran yi: inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira wa anna alladina laa yuminuuna bil axirati a'tadna lahum adaban alima. Yàlla nee na alquran ji maa ko wàccee ci yéen ngir muy jubbanti, di baaxal, di defar ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, fas yéene di jëfe li suñu borom wax ci alquranam ji. Waaye nag suñu borom mu ni ñooñee di jëfe alquranul karim, dig naa leen pay gu mag lool. Waaye nag ñi weddi Yàlla du mooyu alquranul karim, waajal naa leen mbugal mu metti lool. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñooñu. Kon alquran du lu ñuy jàng di ko dajale rek teg, waaye lu ñuy jëfe la. Mas naa ko wax fii ci Gossas, maanaam yow mi nga xam ne yaa ngi jëfe alquran ak yow mi ko dul jëfe, lii mooy seen différence. Yàlla nee na: wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qaala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbina wala adabu alaxirati ashaddu wa abqa. Yàlla nee na, mbokk yi, déglu leen li Yàlla suñu borom wax. Nee na képp koo xam ne du mooyu na alquranul karim, te nag ñi ko du mooyu ak ñoo bari, la hawla wala quwwata illa billah. Yàlla mu ne képp ku du mooyu alquranul karim da nga am dund gu metti ci àdduna. Bari na ñoo xam ne seen dund dafa metti lool, wallahi alazim. Du ñu jóg ci gàllankoor, du ñu jóg ci jafe-jafe, du ñu jóg ci wopp yu dul wér. La ko waral mooy ñàkk jàng alquran ak ñàkk koo jëfe. Ndax loolu waxi suñu borom la, nee na ku du mooy alquran da nga am dund gu tar gu metti ci àdduna, maishatan danka, dund gu metti gu jafe lool ci àdduna. Lii rekk dafa metti lool, lii képp bu ci suñu borom yemoon dafa jar jàngi alquran ak di ko jëfe. Waaye mu teg ca lu gën a tiis, gën a metti lool, mu ni wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Yawma alqiyaam da ngay dekki daa di silmaxa, da ngay gumba, doo gis fi ngay aw, doo gis fi ngay jaar. Mu jaaxal la lool. Nga nekkoon ci àdduna daan gis, daan dem fi nga bëgg a dem, di def li nga bëgg a def, nga dekki tey gisuloo lu xew. Loolu jar na laaj. Nga ne ko yaa rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira, lu tax ma dekki gumba te dama daan gis ca àdduna? Laaj la. Suñ borom ni ko kadalika atatka ayatuna fa nasitaha, dama wàccee woon alquranul karim ci yow, ci yéen, nga fàtte alquranul karim dem ci leneen ba fi alquranul karim. Wa kadalika al yawma tunsa, kon tey dama lay fàtte ma nit, ndax man sama représentant ci àdduna mooy alquranul karim. Fàtte nga ko ba nga ko, dama lay fàtte. Wa kadalika al yawma tunsa.
Bu fekkoon suñu borom da ca yem képp it day daal di metti, waaye mu jàll ca mu ni wa kadhalika najzi man asrafa walam yu'min bi ayati rabbina. Nii ma la def du ma yem ci yow képp, mboolem ku meloon ni yow it noonu laa koy def. Du yow rekk laa dekkal nga gumba de, mboolem ñi fàtte woon alquranul karim ñépp ca àdduna ni yow laa leen def, dunoo dekk gumba. Sa bopp rek nga xam ndax yaa gis, waaye am na ñu taxaw sa wet te gisuñu ndax la la daloo la leen dal. Wa kadhalika al-yawma tunsa. Suñ borom tegaat ca mu ni wala azabul axirati ashaddu wa abqa. Lu méttee méttee métti mooy laay bi. Wala azabul axirati ashaddu wa abqa. Mbugalum sa borom moo gën a métti te mooy des. Bokki jullit yi, balaa nuy dem di wuyu ji suñ borom nañu dëgmal alquran. Fa ila alquran ya ixwaani. Am na benn jàngat bu ma def ci fan yu wees, mat weer wala ñaari weer. Benn mbokk bu ñuy wax Abdul Rachid as-Suufi, xam naa mën na am ñu bari duñ ko miin, mais ab xaari la, da daan jàng alquran, da daan jàng alquran. Defe naa jàngul riwaaya Xafs du Warsh, waaye riwaaya Xaalun lay jàng. Siiwul. Bi mu defee accident ba génn àdduna, Soudan la ko defee. Moment bi mu ko defee dama seetlu ci réseaux sociaux yi, mboolem koo gis ci page Facebook mi ngi publier waa ji di bëgg a xam kii kan la. Suñ borom nëbb ko ci diirub ak dundam, bi mu génnee àdduna Yàlla yëkkati ko ba mu kawe lool fii ci àdduna, ñépp bëgg a xam kii mooy kan. Wallahi alazim, biñ ma yëgalee ni faatu na, ma publier ko, ñi ma woo ëpp na 100 personne di ma laaj kii kum doon. Kon léegi nit ñi dëgg mën nañ ko pour xam kan la. Lu tax? Parce que da daan yëkkati téeram alquranul karim di ko wax ci kaw, te ci yoonu yëkkati woon alquran ci la faatoo, parce que da daan dox dem ay yeneen dëkk di fa jàngal nit ñi alquranul karim. Bi mu ñibbisi ci la def accident génn àdduna. Suñu borom yëkkati ko lool ci ab dëjam. Mbooloo mu toll noonu kenn mësu ko woon a gis ci dëj yi passé yëpp. Lu tax? Alquranul karim. Kon alquran rek ñu mën a yëkkati àdduna, waaye moo ñu mën a yëkkati ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala. Loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokki jullit. Ba ca des mooy alquranul karim, Yàlla melal na ko ni ak leer la. Nee na alquran ci boppam ak leer la. Yàlla dafa wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wa kadhalika awxaynaa ilayka, wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Kon Yàlla tuddee na alquran ak ruux. Suñu bëggee suñ ruux yi dund sell, Yàlla bëgg ko, faw nuy jàng alquranul karim. Maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Waaye alquran ji nag Yàlla moo ko def muy ak leer ngir jubbanti ci sama jaam ñi. Kon sunu mbaax, sunu yiwe ci alquranul karim képp la mën a nekke. Nañu xam ne képp koo xam ni bana alquran dëgmal ji leneen, doo yiw mukk te doo baax mukk, sa mbir du jag. Ñi ëpp alal ci àdduna, ëpp ay tabax ci àdduna, jàpp ni ñoo gën a texe, ñoo gën a réussir ci àdduna, te duñ jëfe alquran, ñoo gën a suufe lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seede ngeen ni mooy personne bi gën a stable ci àdduna, mooy nit ki gën a féex ci àdduna, nit ki gën a dal ci àdduna. Ànd ak ne da daan toog ay fan daawul taal cin ci këram,
ñaari weer,
ay weer du taal cin ci këram, waaye ku féex la, ku dal, dundam yépp dafa stable. Lu tax? Alquranul karim. Yàlla moo ni Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula. Yàlla mu ni ko yow Muhammad, wàccewuma alquran ci yow ngir nga texee di, ngir nga waye di, Waaye dama ko wàccee ci yow ngir nga siggi, ngir nga féex, am dund gu dal gu neex lool. Alquran ji sa borom bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf moo ko wàccee ci yow, waaye nag ñëw fi ngir baaxal, di waar, di fàttali képp ko ragal Yàlla. Kon ndekete alquran mën nañ koo wax ci béréb kenn du ci bàyyi xel, waaye am ñu ci bàyyi xel ñu néew. Ñooña ñooy ñan? Mooy ñi ragal Yàlla. Innama tunziru man ittabaa dikra wa xashya arrahmana bilxaybi fa bashirhum bi adabin alim. Innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama. Kon alquran ñi koy dégg di ko jëfe, ñi koy dégg mu def effet ci ñoom mooy ñi ragal Yàlla. Innama tunziru man ittabaa dikra, innama tunziru man ittabaa dikra. Ñi ngay waar ñu dégg la, ñi ngay waar ñu xam li ngay wax mooy ñi déggal alquranul karim wa xashya arrahman bil ghayb, ba noppi ñu ragal Yàlla te gisuñu suñu borom, ndax alquran bi fii teewal fi Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Fa bashirhu bi magfiratin, boobu laa soxla. Fa bashirhu bi magfiratin, ndax boo ko seetloo bari na ay saxaaba yu tuub dugg ci lislaam, alquran a tax ñu dugg ci lislaam. Gis nga saxaaba yi lu jiitu Omar ibn al-Khattab di tuub di dugg ci lislaam, lu jiitu loolu dañ daan julli di làqatu, dañ daan julli di nëbbatu, parce que doole amut, amaguñ woon kattan. Waaye bi Omar tuubee ci lañ door a dem ca Kaaba ga di julli ji, di wanewu, di fësal, parce que Omar ku amoon kattan la, waaye ku amoonu dëggu la lool, ku amoon fit la lool. Lan moo ko dugal ci lislaam? Alquran. Donte yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal na ko pour mu dugg ci lislaam, dafa ñaan Yàlla ñaari Omar yi kenn dugg ci lislaam, Abu Jahl wala Omar. Omar bés mu yenu jaaseem, ràngoo jaaseem, dem ni day rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaxu waaxu wu tàng, lonkoo jaaseem jëm ci yonent bi. Omar ci li ngeen ko xamee ku am kàttan la lool lool, waaye am fit lool. Yonent bi seedal na ko ni bu jaaree ci yoon wi sax seytaane yoon wële lay jaar, da koy wattandiku. Mu gàddu jaaseem waaxu ni damay dem rey yonent bi. Dajeeg ku ñuy wax Nuaym ibnu Abdullah. Omar, foo jëm? Mu ne ko damay dem rey yonent bi nga xam ni moo tàqale diinay maam ya ak diinam ji, moo tàqale sunu maam yi. Nuaym ni ko balaa ngaa dem di rey yonent boobu yi, jaaral ci sa waa kër gi, sa rakk Faatumata ak borom këram tuub nañ ñoom, te ngaa dem rek la loolu ba noppi. Mu gën a mer, wàññi ko dem di leen faagaagale. Àgg fëgg bi muy fëgg tombe naa ku ñuy wax Xabbaab ibnu Arat di jàngal Faatumata ak borom këram. Bi ñu yërloo muy Omar, ñu dem nëbbu nëbbu nëbb lañ doon jàngee këyit yi, ñu nëbb ko, ñu ubbil ko mu dugg. Bi mu dugg see rek daa bëmax rakk ji, mu ne ndax li may dégg dëgg la, ndax da ngeen a topp kooku ñuy wax Muhammad? Ni mu ko bëmaxee moom it mu daanu, mu mer, mu ne ko dëgg la, tuub nañu. Fekk lu jiitu loolu nee na ko li ma dégg ngeen koy ngun-ngune lan la? Ñu ne ko déggloo dara. Mu ni dégg naa dara, ana moom? Bi mu songee Faatumata ba ma ko ba mu nàcc ci loxoom, xolu yërmande dugg ko, mu wàccee kàddoom. Mu ni waa léegi àll. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Omar ibn al-Khattab laaj ni lan ngeen doon wax? Ñu ne ko déggloo dara. Bi Xabbaab génne ci la wax ni jox leen ma. Ñu yëkkati lañ doon jàngee jox ko ko moom Omar ibn al-Khattab. Ca jataay ba mu ubbi dajeeg lii ma doon jàng sànq muy Taaha ma anzalna. Moom Omar di liir, mu ni Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa Illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma baynahuma wa ma taxta athara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa hu lahu al asmaau al husna. Omar ni lii kàddu yii déggaguma ci sama àdduna lu ko gën a neex, déggaguma lu ko gën a màgg, te mbindeef waxagut lu mel nii. Kon lii di waxi mbindeef. Alquran bu duggee ci xol day wàccee xol bi ba mu nooy lool, wallahi azim. Omar wàcc ba nooy lool lool lool, mu ñu leen tegtaleen ma fi yonent bi nekk. Xelu ñooña daal ñu tegtal ko fa mu nekk. Omar mi nga xam ni kattanam dafa bari ba ñu wax ni 40 góor la daan xeexal. Alquran nooyal ko ba mu agsee ba mu fëgg, Hamza yërnu ne Omar la, ñu delluwaat gannaaw, yaa Omar la. Hamza ni ubbi leen, su bëggee jàmmoo nu jàmmoo, su bëggee ay ñu rey ko ci jaase. Omar wax nañu 40 nit lay xeexal, kattan gee bari. Bi mu duggee alquran ji duggoon ci xolu Omar nooyal ko lool ba Hamza moo ko poñe yëkkati ko taf ko ci miir bi, amatul kattan. Loo fi ut si? Omar tegul ci baat ni ko dama dikk ngir seede ni yow mii Muhammad yaa yonentab Yàlla bi, dama seede si ne alquran ji wàcce ci yow du waxi mbindeef, waxi suñu borom la tabaraka wa taala. Booba bis ni ki booba la Omar dëgëral boppam ci lislaam. Nii lu tax ngeen di julli di làqatu, génn leen julli ci bitti, làqatu jeex na, nëbbatu jeex na. Kooku mooy Omar ibn al-Khattab. Kan moo ko defar? Alquranul karim. Beneen saxaaba bu ñuy wax Jubayr ibn Mut'am dafa am benn bés, moom mooy nettalil boppam, nee na bi mu ñëwee Madinatul Munawwar fekk waxtu julli jot, nee na mu xool ci kër yi fekk fa kenn lu dul ay soxna rek. Góor ñi anañu ña nga ca jàkka ji di julli ji, ñépp nga ca jàkka ji di julli ji, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jiite. Jubayr mooy nettali mu ni jamono boobu bindeef bi ma gën a bañ ci àdduna mooy Muhammad. Nee na nit ki mu gën a bañ ci kaw suuf mooy Muhammad. Nee na bi ñépp demee ci jàkka ji di julli ji gisul benn góor, mu ne na dem ci jàkka ji xool. Nee na bi mu agsee fekk na yonent bi taxaw ci kanamu mbooloo mi di leen jiite di jàng suuratu Tuur. Jubayr mu ni ma taxaw di ko dégloo. Yonent bi jàng ba àgg ci laay jooju Yàlla di wax ni am xuliqu min gayri shay'in am humul xaaliquun am xalaqu samawati wal arda bal laa yuqinuun am indahum xazaa'inu rabbika am humul musaytiruun am lahum sulamun yastamicuuna fii falyati mustamicuhum bi sultaanin mubin. Nee na yonent bi di jàng di jàng ba àgg ci am lahum ilahun gayrullah subhanallahi amma yushrikuun. Jubayr nee na mënatul tee boppam ndax li dugg ci ab xolam. Mu wàcc toog ba yonent bi sëlmal, ñu commencé waxtaan, mu xëtt mbooloo mi dem ba ca kanamu yonent bi toog. Saxaaba yépp jaaxle, Jubayr lu ko fi war a indi? Mu jox loxo yonent bi ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka Rasulullah. Jubayr lii ko dugal ci lislaam, kenn waaru ko, alquran jiyee ko dugal ci lislaam. Loolu mooy alquranul karim. Saa bu duggee ci xolub jullit wala xolub ku nam ma dem ci suñu borom, day wàcce xol bi, da koy toj. Yàlla nee na law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah. Yàlla mu ne alquranul karim ji su ma ko wàccee woon ci ay doj, roche yi gën a mag ci àdduna, montagne yi gën a mage ci àdduna, Yàlla mu ne su ma wàccee woon alquran ci ñoom, da nga gis montagne yi yépp toj xar wàcc ba maaseeg suuf si lool. Lu tax? Nee na ndax ragal Yàlla gi nekk ci ñoom.
Kon alquran moo mën a def ci nit ki ak ragal Yàlla, moo mën a def ci moom ak yiwe, moo mën a def ci moom ak dund gu stable, moom alquranul karim. Kon saa bu tàbbee ci xol dana fa def lu rëy lool. Alquran kenn xamut lu mu doon lu dul lan? Jëmmi suñu borom la ci àdduna, jëmmi suñu borom la ci àdduna. Alquran du mbindeef de, du mbindeef de, jëmmi suñu borom la tabaraka wa taala fii ci àdduna. Benn woykat nee na: fa sawtu wal alxaanu sawtu lqaari, amma almatluwu fa qawlul baari. Nee na kàddu gi nga dégg ñu di ko wax, boo déggoon xosari jàng da ngay xam ne kooku xosari la, Sudaysi nga xam ne Sudaysi la, sëñ Xalifa Gueye moom la. Kon kàddu yi yëpp wuute nañu ka koy jàng kooka moom, maanaam kàddu gi nga dégg waa ji la, waaye la muy yëkkati nag di alquran ji kooku waxi suñ boroma. Sëñ Xalifa Gueye bu ne inna alladina amanu wa amilu salihat, dañ xam ni moom la, kàddu gi kàddooma. Bu ko Njaay waxee inna alladina amanu wa amilu salihat, même kàddu gi la wax, keneen du ñëwaat wax beneen kàddu. Kon nag son bi ngay dégg son wu nit ki la, waaye li ñuy yëkkati muy alquran kooku jëmmi suñu borom la tabaraka wa taala. Yàlla nag alquran mooy kàddoom ci àdduna. Yonent bi nee na xayrul kalaami kalaamullah, li gën ci kàddu yi mooy kàddu suñu borom. Te alquran képp nag du kàddu Yàlla de, kàddu Yàlla kenn xamut nu mu toll. Benn misaal yi nii suñu borom moo ko misaalal boppam, misaal bu kiimaan. Yàlla mu ni walaw annama fi l ardi min shajaratin aqlaamun wal baxru yamudduhu min baadihi sab'atu abxurin maa nafidat kalimatullah, maa nafidat kalimatullah, inna Allaha azizun hakim. Yàlla mu ni mboolem li nekk ci àdduna ci ay garab, mbokk yi, kan moo xam ñaata garab moo am ci àdduna? Kenn xamu ko. Yàlla mu ni mboolem li nekk ci garab ci àdduna suñu ko wàcce woon ci bërëb def ko ay big, ay xalima, kenn xamut ñaata big la, kenn xamut ñaata big la. Yàlla mu ne ñu jël géej yi nekk ci àdduna, mboolem géej yi ak dex yi, def ko daa, def ko encre. Kon garab yi àdduna yi def nañ ko big, géej yi àdduna bi ñu def ko encre. Yàlla mu ni ñu jëlaat même chose ba muy 7 fois multiplié par 7. Kon garab yi àdduna yi def nañ ko big, géej yi ñu def ko daa, benn, ñaar, ñett, ba muy juróom-ñaari yoon. Ñu jël big ya di sëpp ci daa ji di bind kàddu yi suñu borom yi. Nee na big ya dana jeex, daa ya jeex, te kàddu yi suñu borom du jeex. Loolu waxee suñu borom. Waxaat na ko ci weneen saar: qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madada. Ca la loolu nga xalaat ni waaw, kon kii di Muhammad ñu wàcce ci moom alquran mooy kan? Mooy kan? Yàlla ne ko qul innama ana bashar mislukum, mislukum. Li ma différencier ak yéen mooy yuuxa ilayya, Yàlla dafa wàcce ci man alquran, loolu rek laa wuute ak yéen mbokk yi. Loolu mooy alquranul karim. Ba ca des mbokk yi, moom alquran waxoon naa leen ni mooy benn téere bi nga xam ni moom rek ngay jàng benn xarafam am ci fukki tuyaaba. Maanaam ci àdduna mbokk yi, ak lu ngeen mën a dégg, amul lu ñuy tuddee téere loo xam ne soo ci jàngee xaraf am ci fukki tuyaaba, amul. Benn téere ci àdduna képp moo am nga xam ne soo ci waxee benn xaraf am fukki tuyaaba Yàlla, mooy alquranul karim. Loolu yonent bi ko seede. Yonent bi nee na man qaraa xarafan min kitaabillah falahu bihi xasanatun wal xasanatu bi ashri amthaliha. Nee na képp koo xam ne yëkkati na benn xaraf ci téereb suñ borom bi, Yàlla bind la fukki tuyaaba.
Nee na waxut alif lam mim, masalan alif lam mim loolu du benn xaraf de, waaye boo waxee alif am nga benn xaraf, nga wax laam am nga benn xaraf, nga wax miim am nga benn xaraf. Kon yow mi ne bismillahi rahmaani rahim alif lam mim, alif lam mim gi rek am nga ci fanweeri xaraf, fanweeri tuyaaba. Kon alquran nii la toll, amut lu tolloog moom bokki jullit, amut lu tolloog moom. Yàlla sunu borom tuddee na ko leer, tuddee na ko dëgg. Yàlla nee na wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Yàlla mu ne ci dëgg ci la wàccee alquranul karim ngir mu ñëw leeral dëgg, waaye wa bil xaqi nazala, ci mu ñëw indi dëgg jële fi ak neen, ci loolu lañ wàccee alquranul karim. Kon fu mu taxaw ak neen day déplacé, neen du ànd ak moom, ak njub rek kay ànd ak moom. Alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Alquran ji amul sikk sàkk ju am ci alquran, lépp a leer nañ. Dafa ñëw nag ngir jubbanti ñi nga xam ne ñoo baax lool, ña ragal Yàlla ña, hudan lil muttaqin. Kon képp koo xam ne alquran ci ngay defaroo, ci ngay niitoo, jàppale ku ragal Yàlla nga subhanahu wa taala. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na benn bis, maa ngi dem bàyyi leen fi ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen sànku ba mukk. Mu ni ñaar yo mooy alquranul karim, kitaabullah wa sunnati, téereb Yàlla bi li feeg yeneen ci jàpp mooy du ngeen sànku ba mukk. Waaye sunnam yonent bi alayhi salaatu wasalaam li feeg ñu ci jàpp di ko niitoo duñu sànku ba mukk. Bokki jullit, Sénégal lañu dëkk. Yéen ñi xam cheikh bi nga xam ni moo ubbi woon daaray Kokki, sëñ Ahmad Saxiir Lo, am na ci mbooloo mi ñu fa jaar ñu bari ci yéen. Daara ja ba mu doog a sosu, xam ngeen ni daanaka benn néegum ñax fa nekkoon. Ah, sëñ Xalifa, ah waaw kay, benn néegum ñax fa nekkoon. Ka ubbi daara ja xam na luy alquran, xam na alquran mooy lan, mooy ku ci jàpp da ngay taxe, ku ci jàpp kenn du la yërëm. Xam nga ba mu sancee daara ja lu mu wax? Képp ku may dimbali, dimbali ma balaa sama dongo ya màgg, buñ màggee dootuma soxlaati ndimbal kenn. Ba mu koy wax yàgg na. Lan moo tax wóolu na alquranul karim? Misaal boobu ci Sénégal gii la amee, ngeen fekke ko. Loolu la wax, ku may dimbale ah.
Amul doom bu góor, amul doom bu jigéen bu mu jural boppam.
Dégg nga ko, amul doom bu góor, amul doom bu jigéen bu mu jural boppam. Léegi Kokki bokk na ci société yi gën a rëy ci Sénégal. Loolu moom yéen a ko seete. Société yi gën a rëy ci Sénégal bokk na ci daaray Kokki. La fay dugg ci alal, maanaam béréb yi alal di dugal ci réew mi, Kokki ca la bokk. Yi gën a bari Kokki ca la bokk. Ñi fa génnee ci réew mi, ñi ëpp alal ci réew mi fa lañ génnee. Loolu moom lu leer la, lu ñu laalal loxo la, lu ñu gisal bët la. Lu ko def alquran karim. Wallahi ba mu doog a sos Kokki, ku demoon Kokki doo am foo wéer sa wet gi. Waaye tey ay këri këri kër, ay néegi néeg. Bu doon ko ko sos am nay doom, ñu ni doom Yàlla wala, waaye déedéet, waa alquran la, waa alquran a defar Kokki. Noonu la mboolem daara alquran yépp mel. Kon nag ki dégg lii amatut lu ko war lu dul boo jàppoon alquran nga gën ko jàppaat ba mu gën a dëgër. Soo ko jàppaloon nga fexe daw jàppi ko. Ñi nga xam ne jot nañoo doon mag, nga xam ne toog ci daara jàng alquran yombatu leen, ñàkkul ni suñ borom wërsëgal na leen ak njaboot. Fexe leen ba njaboot googu bokk ci njabootu alquranul karim. Mbokk yi, dañ daan wax ni yéen ñi nekk ci daara yi kenn faalewu leen, kenn yëgu leen ci fii Sénégal. Xam ngeen ni ñi nekk ci kaw ñi ci gën a bari Waxuma ñëpp, ñi ci gën a bari. Cër bu mag bi ñu waroon a jox daara joxuñ ko ko. Place bi kawe lool bi ñu waroon a teg daara teguñ ko fa. Ah, Sénégal génn na ay yoon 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 ci yeneeni réew di wuti ndam mu jafe lool. Amaguñu kubu football. Suñuy mbër génn guñu indi kubu mbër. Waa alquran bañ commencé génn lañ commencé indi kub, adduna commencé ñoo xam. Loolu dafa leer. Waa Égypte ak waa Maroc bari démboo Njaay seen seede suré ji ci Sénégal mooy lan? Nee nañ xosar yi mi faatu woon Égypte dekkiwaat na Sénégal. Ñen ñoo ko dekkal? Ndax ñi tënk nguur gi la? Ndax mbër yi la? Ndax waa football yi la? Déedéet, waa daara ñoo dekkaat xosar yi biir Sénégal. Ñett ñi amoon ndam ñu boole waat leen yóbbu leen Maroc, ñett ñooñu jëlaat ndam la. Ka jël ndam li ci waa Afrique amul 10 at, dëkk fii ci Kaolack. Ñooñu taxaw seede waat seede su rëy ni alquran daal maanaam dëgg-dëgg nañ ko wëri ji Sénégal. Mais malheureusement waa Sénégal xamuñ ni yor nañ alquran, xamuñ ni alquran nii lay def ci doomu aadama, nii lay def ci am réew. Ci fan yu néew ci Ramadan gii nga xam ni sax matagul fanweeri fan, ñu xam ci Sénégal daanaka fépp ci ne alquran moo leen yëkkati. Bokki jullit yi, xanaa yeewu mi ngi jot. Afala taqiluun, afala tubsiruun. Nii la alquran di def bokki jullit. Ñaata at la Sénégal di gën di wuti ndam mu jafe? At mi njëkk yëkkatee gonek Sénégal ñu dem uti ndam ci Kuwait, ca la ndamal alquran dikk. Booba lañ ko noppee bàyyi. At mu jot ngeen dégg ñu ni ki jël P Sénégal la dëkk, wala ki jël 2 Sénégal la dëkk. Kon dafay daal di jot waa daara defaraat toogaay bi bu baax, bañ a xaar kenn, bañ a xaar ndimbal ci kenn, bañ a yaakaar kenn. Ndax kii wàcce alquran bi danaa ko wattul sama bopp, du wattu alquran ji ba noppi bañ a wattu kii wattu alquran. Yàlla mu ni man maa wàcce alquran, danaa ko sàmmal sama bopp. Yow nga takk sa tubay, takk say dàll ni alquran ji danaa ko taxaw ci réew mi, Yàlla dana la taxawuwaale. Moo tax ki gën a ñàkk xel ci àdduna mooy ki nekk ci alquran bu noppi di yaakaar dara ci keneen. Looloo tax Cheikh Ahmad Sakhir loolu ku may dimbali daal na doon léegi, waaye samay dongo moom buñ màggee doy na. Waaye leer na bi ay donga màggee ñoo yóbbu ndimbali, ñoo yóbbu la ñu war a dundee, soxlaatuñu dara. Lépp alquran defar na ko. Bokk jullit, loolu mooy alquranul karim. Alquran ji yow mi ci nekk di ko jëfe, kenn mënu laa taqal. Yàlla moo ko seede: laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min xakimin xamid. Yow mi ci nekk di ko jëfee, di ko jàng, amut lu la waaye mën a waxal ci lu ñaaw ba nit ñi gëm ko ci yow, mënut a nekk. Ndax yow ci sa bopp, sa borom moo lay défendral boppam. Suñu bopp, suñu borom moo lay défendral boppam ci ni muy défendre alquranam ji. Mbokk yi, ñu jóge ci loolu dem ci leneen li nga xam ni xëy na ci la ñuy bëgg a tëjee jataay bi incha allah. Su fekkoon ni dañoo ñun ñëpp dañoo def benn takk ni nañ dawali alquran, fas yéene di ko jàng, di ko jàngal sunu njaboot, di ko jëfe, di ko jëfal sunu njaboot, wallahi alazim dañuy am xéewal ba ñuy faatu, du ñu sonn mukk. Yàlla moo wax ci alquran nee na: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Yàlla mu ni waa dëkk yi su fekkoon dañoo topp Yàlla, déggal Yàlla. Mbokk yi, fan lañu toppale Yàlla? Fan lañu déggale Yàlla? Ci alquranul karim. Su fekkoon dañoo déggal Yàlla, Déggal alquranul karim, Yàlla mu ni ma ubbi asamaan ak suuf, xéewal yi di wàcc ci àdduna. Moo tax ki la gën a fonk alquranul karim, kenn xamut fan la wërsëgam di jóge. Ki la gën a déggal sa borom, kenn xamut fu wërsëgam di jóge. Mariam soxna sa baax sa lool, nga xam ni moom dafa defoon ab kiiraay digganteem ak waa dëkkam ngir mën a jaamu Yàlla ca nam waree. Fàtte naa ni ko laay ji waxee xijaaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamassal laha basharan sawiyan. Lu jiitu loolu Zakariya wala Yaxya, Zakariya dafa ñëw ni ko foo jëlee xéewal gi? Annaa laki haada? Qaalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Mu ne ko lii ci Yàlla la jógee, Yàlla wërsëgal ku ko neex, xaw ma fu mu jógee. Zakariya xam ni ndekete uti Yàlla mooy mbir ma, utali Yàlla mooy mbir ma. Moo tax Yàlla mu ne hunaalika daa Zakariya rabbahu. Foofa rek ba ko Zakariya waxee loolu, mu xam ni mbir mi ci Yàlla la ne. Zakariya ne kon xaaral ma daw utali Yàlla. Qaala rabbi, lu ci la lu topp ci laay ji, hunaalika daa Zakariya rabbahu qaala rabbi ij'al li aayatan. Qaala avant loolu daf ne ko yow suñu borom wërsëgal ma doom, hab li min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Yàlla suñu borom ñëw naa may ma ak njaboot, sama man mage naa, sama soxna mage na te awma ko, may ma ko, parce que dem na ci Yàlla, gis na ci ki dem ci Yàlla ni lim am. Yàlla mu ne nag fa naadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrab anna Allaha yubashiruka bi Yaxya bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa xasuuran wa nabiyan min alsalihin. Foofa rek ca laa yebal malaaka mi ne ko waxal ak moom léegi, ñëw na ci man, nee ko danaa ko may doom joo xam ne Yaxya lay tudd, jógee fi man, te du yem cax ma may ko doom rek yem ci, waaye danaa ko def muy ku baax di ab sang fa mu nekk, wa sayyidan. Xam nga doom rek la ñaan, Yàlla ne ko danaa la ci tegal muy wa sayyidan di ab sang, waaye nag wa xasuuran muy ku sangewu, du mooy Yàlla mukk. Loolu rek doy na. Mu ni ko wa nabiyan, danaa ko def muy ab yonent de, doy na. Mu ni ko min as-saalihiin, danaa ko def ku baax. Lu tax daa utali suñu borom tabaraka wa taala. Ñaata at mu toog di wër doom, ba mu gisee ci ki utali Yàlla lim am mu dem utali Yàlla. Kon mbokk yi nañ leen utali Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Fa la mbir ma nekk. Yàlla nag mu ne suñu mënuñoo waaxu dem ci moom, mais ci alquran képp lañ mën a dem. Yàlla nee na sama jaam bi su ñëwee ci man di dox, dama koy dimbali dem ci moom di waaxu. Suy ñëw ci man di waaxu, ma dimbali ko dem ci moom di daw. Suy ñëw ci man di daw, man ma jëlal ko sama bopp nag. Bokki jullit, Yàlla ku baax, Yàlla ku yaatu yërmande la lool. Lenn rek la bëgg, mooy nit ñi ci seen bopp utal ko lu tuutee tuuti rek, moom mu ñëw jëlal la boppam. Bokki jullit yi, buntub dellu si wàcc Yàlla du wees, du ñàkk ku dund ak dundam yépp mësta xam benn baat ci alquranul karim, waaye buntub dellu si waat ci Yàlla du tëju ba abadan. Bi ci topp mooy alquran ji bokki jullit yi, alquran dafa yemut ak dara ci àdduna. Ñàkk a yem ak dara ci àdduna moo tax ki ci jàpp du tolloo kenn ci àdduna. Maa ngi ko waxoon sànq, wallahi alazim, ki ëpp alal ci àdduna te jëfewut alquran, ki koy jëfee te gën a ñàkk moo ko gën a féex, moo ko gën a féex. Léegoo-léeg nit ki am alal ju bari, alal jooju moo koy mujj indil jafe-jafe sax. Nit ki am ay oto yu bari, oto yaa koy mujj indil jafe-jafe.
Waaye nit ki am alquran ni alquran dafa indil jafe-jafe amagul. Suñ borom nag nee na kenn mënut a indi lu mel nii. Kon bu waa daara ja toogee di féex di sant Yàlla, nga ni man xaaral ma baleen fa wuti alalu àdduna, Yàlla mu ne doo toll ni ñoom, mënoo mel ni ñoom, mënut a nekk, bul sonn. Da ngaa bëgg a mel ni ñoom, demal fañ nekk wala defal la ñu def, wala boo demul toog ca daara ja nga nekk ku koy jàng wala ku koy bëgg wala ku koy jëfe. Loolu la yonent bi waxoon ne ko kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun alxaamis fa tahlak. Jàngal alquran wala ngay jàngalu sax sa doom na jàng, wala sax nga bëgg alquran wala ngay déglu alquran. Mbokk yi, déglu alquran kepp, waxuma la sax jàng wala leneen, mais déglu dong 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 daf lay dimbale àdduna ak àllaaxira. Preuve bi mooy Omar ibn al-Khattab déglu la ko def dem tuubi. Kee taxaw yonent bi di jàng mu déglu ko mu dem tuubi. Abu Jahlin da daan bàyyi ba guddi mu dem ca kër yonent ba làqatu di déglu alquranul karim. Ñu laaj ko lu tax ngay dem di déglu ji alquranu Muhammad ji, mu ni su ma ko dégloo ci laa yéegu féex. Nee na këram dafay am jafe-jafe, mais déglu gi muy déglu alquran ci kër Muhammad gi da koy andi lu féex. Kon ñoom xam nañu alquran yi dëgg, mais dañoo rëy, dañoo lànk. Benn bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa dem ca Kaaba ga di jàng suratul najmi. Yonent bi dafa xam, maa ngi ñëw ci alquran yëmut ak leneen dinaa ci dikk, mais yonent bi dafa xam occasion, maanaam bu gisee occasion du ko raté. Bi mu demee ci Kaaba ga taxaw xool yéefar yi, mushrikoona yépp taxaw di ko xool, mu ni occasion ngi nii, xaaral. Mu commencé yëkkati alquran ni bismillahi rahmani rahim wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa. Mu ñu leen maanaam man mii taxaw fii di wër ngeen di ma seetaan foog ne ab dof laa. Ma dalla saaxibukum wa ma gawa, dofuma de, Yàllaa ko seede, dofuma, sànkuwuma de. Ma dalla saaxibukum wa ma gawa, li ma leen di wax ngeen koy weddi. Wa ma yantiqu anil hawa, occasion bi lay réglé. Wa ma yantiqu anil hawa, ñoom ñuy dégg. In huwa illa wahyun yuha, fële la jóge ci kaw, jógewul fii ci àdduna. Allamahu shadidul quwa, di jàng di jàng di jàng ba agsi ci fasjudu lillahi wa'budu, fala saaru jeex. Yonent bi wàcc sujjóot, bi mu siggee gis mushrikuuna yépp sujjóot ànd ak moom. Xadis bi mu ngi ci Buxaari, yo saxiix Buxaari ak Muslim. Yonent bi tiit di waaw, ñëw ci ñoom ni leen da ngeen a tuub, da ngeen a gëm Yàlla, ndax da ngeen a gëm Yàlla léegi, da ngeen a gëm Yàlla. Ñoom ñu doog a rendre compte ci nekkate sujjóotal nañ Yàlla te teyuñ ko sax. Ñu bëgg a dellu si waat ni ko déedéet, gëmuñ Yàlla de, ñun suñu Yàlla yee tax ñu sujjóot. Tabban lahum. Ah, mënoon nañoo tuub rek benn yoon, mënoon nañoo tuub rek benn yoon. Ñu ne suñu Yàlla yii la ñuy tuubal, suñu Yàlla yii la ñuy sujjóotal. Waaye fekk na déedéet, alquran ci boppam ba mu duggee ci seen xol lañ sujjóot par force te mënuñ ci dara. Noonu la alquranul karim mel, noonu la alquranul karim mel. Yàlla def ni kon yow mi fi bàyyi alquran di wuti ak texe feneen, doo ko fa fekk. Yàlla mu ni qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al qur'ani laa ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Yàlla mu ni yow Muhammad, nee leen suñu dajaloo woon ñoom ñépp dem di wuti lu mel ne alquran, wala dem bëgg a am lu mel ne li waa alquran am, nee na laa ya'tuuna bi mislihi, du ñu indi lu mel ne alquran te du ñu am lu mel ne waa alquran la ñu am, duñ ko am. Walaw kaana baaduhum li baadin zahira, su fekkoon dañoo woo sax ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu jàppale leen, mënuñoo indi lu mel ne alquranul karim. Yàlla mu ne qul in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi.
Wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin. Yàlla nee na su fekkee da ngeen a am benn sikk sàkk ci li ma wàccee ci alquranul karim, da ngeen ci am sikk sàkk ci li ma wàccee ci Muhammad, nee na dem leen ngeen indi benn saar. Léegi bëggatuma sax alquran, mais benn saar képp laa bëgg ngeen indi ko. Ah, da ngeen cee tuuti, mën leen ko. Wad'u shuhadaakum min dunillah, dem leen woo ñu leen neex mu jàppale leen ngeen indi benn saar. Su fekkee li ngeen di wax dëgg la, abadan du ngeen ko man, mënu leen ko. Yàlla suñu borom nee na afala yatadabbaruna alquran. Waaw, alquran ji settantal leen ko mbokk yi. Bu ñu ubbi woon rek benn page, ñu ubbi tëb rek ubbi xool fa ñu dal, soo ko jàngee mu jariñ la àdduna ak àllaaxira lu wér ak kii. Afala yatadabbaruna alquran. Yàlla mu ni walaw kaana min indi gayrillah la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Xool leen alquranul karim, mu ni su fekkoon jóge na feneen fu dul ci Yàlla, da ngeen ci gis ak wuute gu bare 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 bare. Alquran ci suñu borom rek la mën a jóge, mënut a jóge ci keneen ci ko dul ci Yàlla. Ak lu waay neex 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 wax, lu waay mën a wax, mën a wax lu mel ne alquranul karim. Bokki jullit yi, am na lu neex lool luy xaar waa alquran ëllëg yawmal qiyaama. Mooy lan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Nee na da leen jàng alquran. Ndigal rot na. Su fa yemoon ñu ne ah, yonent bi digle na ndigal jëfe, iqra'u alquran. Gannaaw ndigal gi mu ni ah, alquran jii day su yowmal qiyaamee Yàlla dajale ñëpp, bindee fi ñëpp taxaw rang, Yàlla war a àtte jaam ñi. Nee na alquran ci boppam Yàlla suñu borom da koy def ak jëmm, mu mel ne ab avocat di waaxu ba ci mbooloo mi, fekk fa waay ñodde ko ba mu dikk, muy suñu borom kii day dimbale ma rek, bu mu bokk ci musiba bi, bu mu bokk ci ñi nga war a mbugal, bu mu bokk ci ñi nga dul baal. Ndax kat bañ nekkee ci àdduna moom day fu waay nekkee ci di nelaw mi ngi ci man di jàng rek, fu gaa yi nekkee di werante mi ngi ci man di jàng rek, lu gaa yi daan wax ak luñ mën a def moom mi ngi ci alquran rek, dimbale ma rek nga tinul ma ko. Alquran noonu lay def. Ñen la koy def? Mooy ñi daan jàng alquranul karim. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko séddal boppam, mbokki jullit yi. Ñen ñoo ko am? Waa alquranul karim. Mbokk yi, weer wii ci la suñu borom bi tabaraka wa taala wàcce woon alquran muy weeru koor. Bu masaana ñëw, yonent bi danaan yokk ak jànguk alquranam. Jibril danaan ñëw lu bari bari ci moom, muy jàngandoo alquran ñoom ñaar. Dafa am benn saxaaba boo xam ne, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na nañu buñ jàng alquran lu gën a néew juróom-ñaari fan. Lim ci jublu nag mooy ñu settantal ko. Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaru ayaatihi, pour rek wala yatazakkara ulul albaabi. Kon Yàlla dafa wàcce alquran pour ñuy mën a xam lu Yàlla wax. Léegi nag moom boo ko jàngee lu néew juróom-ñaari fan, mën na am gaaw ga dana gaaw ba doo ko mën a settantal. Am benn waay bu baax boo xam ni moom ñaari fan yu nekk rek day wàccee alquran. Kon bis bu jot mu jàng fanweeri isib, ba ca topp mu jàngaat fanweeri isib. Ñu ne ko yow, yonent bi tere na li ngay def, yonent bi tere na li ngay def. Lan la leen tontu? Mu ni leen daani daani wala boog dauni atamattau bi quwwati shababi. Mu ni leen bàyyi leen ma ma bànneexu ci sama kattanuk ndaw. Fi mu toll nii jeune laa, am naa kattan, am naa doole, bàyyi leen ma ma bànneexu ci kattan gi. Kon moom kattanuk ndawam bëgg na ko bànneexu ci alquranul karim. Wuuteeg lool ki jël kattanam ni xaaral ma paase ko ci làmb ja, ca football ba.
Moom li mu doon entraîner mooy alquranul karim. Daani atamattau bi quwwati shababi fi alquranul karim. Alquran ci boppam mooy niituwaayu jullit bi ragal Yàlla. Yonent bi benn bés dafa jóg guddi di julli, di jàng benn laaya: in tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim. Noonu la. Ok, in tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim. Mu Yàlla, mu ne Yàlla, alquran ji nee na Yàlla, xeetu Muhammad mii ñi ngi nii, waaw, soo leen mbugalee say jaam lañ, soo leen mbugalee say jaam lañ, say jaam nga mbugal, soo leen baalee jéggal leen, ah yow Yàlla ku baax nga lool, ku kawe nga lool, ku màgg nga lool, ku xereñ nga lool. Kon dafa mel ne que loolu ay baati dagaan la pour Yàlla jéggal xeetu Muhammad. Yonent bi mënta romb laaya ji di ko jàng, di ko jàng ba fajar jot, ba Bilaal salaatu mu bàyyi laaya ja dem julli ji fajar. Kon moom jotul sax def qiyaamu layl ndax laaya jëm jàpp. Benn bis dafa woo benn saxaaba bu ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud ni ko kay jàngal ma alquran. Abdullah ibn Mas'ud ni ko waaw, nu ma lay jàngale alquran te ci yow lañ ko wàccee? Mu ni dama bëgg a dégg alquran ci beneen lamiñ bu dul ci sama bos. Kon déglu alquran am na solo. Yenn saa yi sax nga toog woo sa doom ni ko jàngal, muy jàng ngay dégloo, ci ngay gën a yëgee bànneexum alquran. Bokki jullit yi, nga xam ne doom falidatu kabit la ko islam tuddee. Daanaka dafa mel ne aw res ñu dagg ko génne ci nit muy sa doom, ngay di jënoog moom mu toog sukk ci sa kanam, nga ne ko jàngal alquran, may dégg muy jàng alquran suñu borom ji. Allahu akbar, xéewal, xéewal. Yonent bi ni ko dama ko bëgg a dégg ci beneen lamiñ bu dul sama bos. Abdullah ibn Mas'ud nee na ma tàmbali jàng suratu nisa, yaa ayuha nnas taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha, di jàng di jàng ba agsi ci benn laaya. Laaya ja mooy fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida. Lu ci tegu wa nazzalna, defe naa ah wa yawma idin yawaddu alladina kafaru law tusawwa, noonu la, bihimul ard wala yaktumuna la haditha. Nee na yonent bi ne ko doy na, doy na. Abdullah nee na mu siggi gis yonent bi bët ya di ball rangooñ. Ball ak jooy bokkul. Jooy man ngaa jooy rangooñ yi di toq. Ball nag mooy rangooñ yaa ngi sëtëtëti, ma ngay jóoru. Abdullahi nee na mu ngi sëggi gis yonent bi bët ya di ball rangooñ. Mbokk jullit yi, ban laaya la Abdullah toll ba yonent bi ay bëtam di ball rangooñ? Laaya ju mat a settantal, laaya ju mat a settantal. Fekk Yàlla mi ngi wax ak booba yonent bi ni ko fa kayfa ida jina min kulli ummatin bi shahidin. Yow Muhammad, xalaatal bés bi nga xam ni danaa indi xeet wu nekk ak ki leen doon jiite mu ñëw war leen a seedeel fii ci sama kanam. Su boobaa nag wa jinaa bika ala haulaai shahidan. Yow Muhammad nga war a ñëw ànd ak gaa ñi ñëpp nga war a seede lañ doon jëf ci sama kanam man sa borom. Hee, problème loolu dafa mat a jooy di responsabilité gaa yi yëpp nga war a ñëw seede ko ci kanam sa borom tabaraka wa taala. Yow nga xam ne sa bopp rek war na laa doy sëkk, nga xam ne wa kulla insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaba yalqaahu manshura. Yàlla mu ne kenn ku ci nekk boo ñëw yawmal qiyaama am na téere bu ma lay lonkal ci sa baat, mboolem li mu doon jëfe li mu doon wax lépp ma ngi ca téere ba, yaa koy jàngal sa bopp. Loolu war a doy ku nekk. Yow ñun la kaay nag responsabilité bi mbooloo mi ñëpp,
ku nekk nekk ci mbooloo
ah, te ku nekk ci biir mbooloo mi muy loolu jar na jooy, muy jooy. Waaye la ca des moo gën a garaaw nag, la ca topp gën a kéemaane. Lan moo ca topp? Mu ni ko yawma idin yawaddu alladina kafaru law tusawwa bihim al ard, la hawla wala quwwata illa billah. Yàlla mu ne ko bés boobu nag ma nga war a ñëw ëndi gaa yi war leen a seede ci sama kanam. Bés la boo xam ni képp koo xam ne déggalul woon Yàlla, képp koo xam ne lànkaloon na alquranul karim, képp koo xam ne toppul woon Yàlla, keroog di nga ñaan Yàlla mu maasale la ak suuf si ba duma la àtte. Bokk yi, Waaw, ndax ñun ca lañu bokk wala déet? Ah, ndax ñun ci ñuy ñaan Yàlla maase suuf si lañu bokk wala déet? Yàlla nu ci Yàlla musal. Képp ku ci bañ a bokk, da ngay nekk ci li Yàlla bëgg, muy alquranul karim, di ko jàng ak di ko jëfe. Mbokk yi, dafa am ay mébét, ay mébét. Mébét mooy rêve ci tubaab def na. Ay mébét yoo xam ni ay nit danañu ko def ëllëg ci kanamu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Mébét yooya bokk na ci aaya ji ma wax sànq, mooy ñi toppalul Yàlla ëllëg ci kanamu suñu borom danañu ñaan Yàlla ni ko ay waay Yàlla neexoon ñu mel ne suuf si tey, nga xam ne doo ñu àtte, doo ñu gis, wala yaktumuna laa hadiisan. Waaye Yàlla mu ni dara mënuma nëbb nag, léppay leer ci man. Wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun. Yàlla moom dafa sàgganu ci li ngeen di def, lu ngeen def lu nekk xam na ko. Mébét yooyu nag lu matam moytu la yéen bokki jullit yi. Nañ leen góorgóorlu ba buñ bokk ci mébét yooya. Bokk na ci mébét ya mooy wa ji'a yawma idin bi jahannama yawma idin yatadakkaru al insaanu wa anna lahu dhikra. Lu ci topp, yaqulu yaa laytani qaddamtu li xayaati fa yawma idin laa yu'adibu azaabahu ahadun wala yuuthiqu wasaaqahu ahadun. Yàlla nee na, bokki jullit yi, Yàlla nee na bésu pénc malaaka yëpp daañ taxaw rang, mbindeef Yàlla bi doon yëpp taxaw rang. Yàlla ni malaaka yi indil leen ma jahannama, teg ko ci kanamu mbindeef yi ñu janoog moom di gis. Wa ji'a yawma idin bi jahannama, jahannama tar lool, yaatu lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jahannama am na 70,000 zimaam, 70,000 buum, 70,000 buum la jahannama am, moom lañ ko yeewee ndax doole jum am. Loolu da ngeen a xam ñaata buum yi ni mu toll, 70,000 ma buum. Waaye yonent bi tegaat ca mu ni fii kulli zimaamin 70,000 malak yajurruunaha. Nee na buum bu nekk 70,000 malaaka jàpp ci di ñot di jëmale ko ci kanamu mbindeef yi. Ñaata malaaka la? Bi ñu defee calcul bi defe naa 4 milliards 900 millions malaaka la war a jàpp sawara di ko indi ci kanamu mbindeef yi ñu janook moom. Yàlla mu ni su boobaa nag képp ku déggalul woon Allah, képp ku déggalul woon alquranul karim, da ngay wax ni yaa laytani qaddamtu li xayaati, ay way neexoon Yàlla sama dund lépp ma paase woon ko ci jàng alquran ak jëfee ko. Ay waay neexoon Yàlla ma paase woon sama dund ci li neexoon Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam. Waaye su boobaa nag Yàlla mu ni c'est trop tard, fa yawma idin laa yu'adibu adabahu ahadun. Benn mébéta ngoog mbokk yi, Yàlla nu ci Yàlla musal. Léegi nag xam nga li ngay rêvé am ko da nga koo amagul. Kon léegi ñoo ngi dund ustaas, nañu fexe nekk ci Yàlla li mu bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam, illa danañu rêvé ji lale. Beneen Yàlla nee na wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad adallani an dikri ba'da id jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xadula. Yàlla nee na bés mi ngi ñëw, tooñkat bi, tooñkat yi danañu màtt seen baaraam ba mu dëgër wiccax ko. Xam nga ku màtt baaraamam wiccax rek réccu nga. Danañu màtt seen baaraam wiccax daal di wax ni Yaa laytani taxastu maa rasuli sabila. Ay waay neexoon ma toppoon yonent bii, ay waay neexoon li ma alquran di digal ma topp ko, ay waay neexoon du ma ànd ak diw, ndax diw moo ma tere topp Yàlla, diw moo ma tere topp yonent bi, diw moo ma tere topp alquranul karim. Laqad adallani ani zikri ba'da iz jaani, ba alquran ñëwee ma war ko jëfe jàng ko, moo ma tax ba topp ma ko. Yàlla nag mu ni déedéet, lu lool de. Wa kaana cheytaanu lil insaani xadula, cheytaane ngeen topp rek, te xam ngeen ne cheytaane day rusloo nit ki, dana ko rusloo àdduna ak àllaaxira. Léegoo-léeg nit ki juum ba def njombe loo xam ne dañ naan seytaane la rek, waaye mi ngi ànd ak gàcce gum dul nettali fen àdduna. Yawmal qiyaama nit dana fa ànd ak gàcce goo xam ne seytaane ko ko teg. Tarxaquhum dillatun, nee na nga gis gaañu nag di sëg di rus, parce que dañoo topp alquran, dañoo topp seytaane bañ a topp alquran. Fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Ku topp njubug Yàlla gii, nee na jazakumullahu xayran, nee na ku topp njubug Yàlla gii, nee na du sanku mukk, du réer, du sanku. Waaye mbokk yi dafa leer, Yàlla nee na boo awee fii doo sànku doo réer, nga bàyyi fa topp fee. Léegi boo sànkoo réer koo yedd. Moo tax yonente ba yonente ba leen wax la xaw ma bañ demee yowmal qiyaam danaan falaa talumuuni wa luumu anfusakum. Seytaane moo koy wax sax, voilà, seytaane moo koy wax falaa talumuuni wa luumu anfusakum, bu leen ma wax dara, wax leen seen bopp dara, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Lu tax? Maa ana bi musrixikum wa antum musrixiya de, bu leen ma ree, bu mu leen ree, bu leen ma yedd, bu leen yedd. Inni kafartu bi ma ashraktumuni min qabl, li ngeen may tuumaal du man, ndax kat Yàlla da leen a rëddal aw rëdd ni jaar leen ca, man ma rëdd aw rëdd ni jaar leen ca, ngeen lànkal Yàlla toppal ma, ñëw fii tey di dem sawara naan ma yow du man. Seytaane noonu la mel mbokk yi, ndax Yàlla mu ni bu la xasee ba dugal ci njombe day daw génn, day wax ni inni bari'un mink inni axaafu allah rabbal alamin. Léegi su ko defee bokki jullit yi, mébét boobu mi ngi ci suñ kanam, nañu góorgóorlu ba buñ fa àgg, buñ fa bañee àgg nag dañuy topp yonent bi ci léegi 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 léegi, ci lim ñuy digal ak li mu ñuy tere ñu di ko wattandi ko bokki jullit yi. Yàlla nee na wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi di Muhammad andil na ngeen ko jàpp ba mu dëgër lool, lu mu leen tere wattandiku leen ko lu ngeen man bokki jullit yi. Yonent bi andi na fi alquran, moo tax yowmal xiyaam gis nga ñi nar a sànku ñëpp, Yàlla day wax ni subhanallah, Yàlla day wax ni ndax waaraatekat dikkalu leen woon, nu mu ko waxee, alam yatikum nazir qaalu bala qad jaana nazirun fa kazzabna wa qulna ma nazzala min shay. Yàlla mu ni in antum illa fi dalalin kabir. Insha allah. Yàlla mu ni d'accord, insha allah. Yàlla mu ni xanaa yéen waaraatekat ñëwul woon ndax alquran dikkul woon di leen waxal li baax ak lu bon. Ah wax kay dikk na de. Yàlla mu ne kon kay yéen da ngeen sànku rek. Alquran ñëw na di leen leeral la, di leen waxal li ngeen war a def ak li ngeen war a bàyyi, ngeen lànk. Kon day yéen sàggan ngeen. Bokk jullit yi, li nu war a wax ci alquranul karim bari na lool, waaye nag bokki dana sàkk woon mu ñëw insha allah bokk ak ñoom jataay bi. Jataayu jullit nag fa mu amee daana fàttalante ci seen wàllum diine. Looloo tax rek ñu yëkkati fi kaddu yi doon fàttali suñu diine. Lépp loo xam ne bokk yi lu fi dëng la, na ngeen ñu ko baal lool lool lool, Yàlla xam na ko, te xam ni ñàkk xam-xam la lool ak ñàkk mat. Waaye lu fi jub te baax te yiw, loolu lañ bëggoon mu baax te yiw, te noo xam ne ca borom ba tabaraka wa taala la jóge. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla boole ñu dimbaleel boppam, Yàlla nu Yàlla boole saxal ci siraatal mustaqim.
Yal nañu Yàlla boole ci waa Alquranul.